Ami internet bu Actubuzz, salaam di jàmm wala ku gën ci ko xam ne yaa ngi sama bi nga xam ne mooy Actubuzz TV. Alors tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Guédiawaye. Ku ne xam ne ni tey nag mooy bis bi nga xam mooy bisu Abou. Abou nag nekk benn frère boo xam ne mi ngi nekk ci wàllum làmb. Tey nag muy jël li nga xam ne mooy soxna. Alors ki ñu toogal nag mooy soxnaam Marème, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alors tey ki nga xam ne mooy Abou, ku xam nekk Abou nekk benn animateur nekk ki nga xam ne mooy Actubuzz TV, def li nga xam ne mooy wàllum làmb. Donc mën nañu xam tey ba nga waxtee ci Abou tey, lan nga ñu waxtaan ci Abou?
Ah, xam naa baax dem ak bëgg ma te yërëm ma, mosuma def lu metti, mosuma ko wax. Mi ngi téye jabaram daal comme ni muy téye jigéen.
Alors tey nekk seen bésu mariage, mu nekk bés boo xam ne bés bu rëy rëy la. Alors tey mën nañ xam yàgg Abou ñaata at ngeen def wala ñaata mois?
Ah, pour dire, avant mu may takk moom, defuñu sax weer.
Def leen weer.
Mën naa ne ci ay semaine la toll. Ndax dañu xamante, mu ñëw sama kër. Samay waajur ne ko xam ne ko. Mu yónnee ñu may ko. Ay semaine. Mais ci durant sama mariage def naa fi un an.
Durant son mariage?
Def naa fi un an.
Def nga un an.
Bien sûr.
Alors tey mu nekk benn Abou nekk benn nit boo xam ni ñu ko gën a xam ci wàllum làmb. Alors tey est-ce que yaa ngi xaar Abou fi mu nar a toll ci côté art bi nga xam ne nekk na ci?
Bien sûr, bu soobee Yàlla fi la
Alors fi ma bëgg a waxee yow mooy ci côté tendance yi, ci côté ay vidéo, ci côté lépp loo xam te ni maanaam dafay nit daf koy def ci wàllum showbiz. Tey naka ngay mën a gisee tey benn nit boo xam ne dafa yëngu ci wàllum showbiz, nga pare pour sëy ak moom, est-ce que dina yomb?
Non, yombul, mais dañuy muñ rek. Yombul moom, wax dëgg na Yàlla, métti na trop. Ndax des fois nga toog, xam nga rek, dégg yenn yi wala ngay gis yenn yi, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Alors fi ma tey yow en tant que benn nit boo xam ne nga nekk soxna Abou, alors boo amoon tey lan moo la gën a marqué ci Abou, loo xam ne ñaar durant bi ngeen nekkee ba léegi marqué na la ci moom, ba saa boo xaatee rek daf lay fàttali lu baree bari seen diggante?
Parce que des fois damay toll yenn moment yoo xamante ne si moom rek laay gis. Dina metti des fois sama côté, mais moom moo may assister en tant que mari, en tant que tamit père. Donc su ma toogee xalaat Abou ni may taxawu, duma am lu ma metti te damay gën a toog tamit.
Alors moo am benn question boo xam ne baa ma laaj la ko, est-ce que pare nga pour Abou takk ñaareel ci tey bi nii nii nii?
Ah, bu ko Yàlla dogalee, bu ko Yàlla tuddee tamit, maa koy xaar. Metti loolu de, bu dee loolu Yàlla tudd sama diggante ak moom, na ñëw incha Allah te indi jàmm.
Alors boo amoon kàddu boo xam ne da nga koy dénk sa moromu jigéen ñi ak kàddu goo xam te da nga koy dénk képp koo xam ne mu ngi lay bàyyi xel à travers Actubuzz, ban kàddu lay doon?
Ah, bu dee li may dénk jigéen ñi mooy buñ gisee ku leen bëgg, nañ ko jàpp te bëgg. Ah, ndax man de gis naa loolu. Bu soobee Yàlla damay toog. Kon buñ fowee seen borom kër yi ngeen xamante ne si dañ leen a bëgg tellement, nañ toog daal jàpp.
Alors ñun en tant que Actubuzz TV, donc ñun ku ñu xam-xam ne xam nañ suñu diggante ak Abou, ku ñu xam-xam ne Abou ñun ak moom dañoo yàgg depuis bu fi dara nekkul woon la ba nii may waxee yow ni dara dara nekk fi. Alors tey naka nga gisee Actubuzz TV ak Abou seen diggante, est-ce que ratax na wala?
Ah, bien sûr, la tax na trop, ndax bu doon Abou duma leen xam, te maa ngi nii xamante ci ñoom ñëpp, te jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom. Donc bu ñaawoon tamit kon du demee noonu, duma xamante ak ñoom. Man daal la tax na daal, loolu laa gis.
Kàddu gu mujj gi ban kàddu la?
Di leen sant, di leen gërëm, di sant sama borom kër bu baax, di ñaan Yàlla tamit mu teg ma fi daal, toog fii ba après ay njaboot.
Alors ñu ngi lay signalé sañse bi dafa rafet, macha Allah. Kan moo la génn micro bi?
Ah, ku ñu naan Ndeye Seck moo ma solo.
Lan moo waral tenue traditionnelle bi?
Ah, parce que nag sama papa day ci couleur, looloo tax mu génn ci tradition bi.
Mais mën nañ xaar leneen loo xam ne bokkul ak traditionnel bi?
Bien sûr.
Fan lañ koy xaar?
Sama koñ.
Alors kon gars yi ñu dem fi nga xam ne mooy koñ ba, seet li nga xam ne mooy sañse, seet li nga xam ne mooy nan la Marème tey di accueillir li nga xam ne mooy gan yeeg yëpp ak ci kanam ak ciao, merci.